Audu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte di ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu yaatal njàngatin. Kon nag dañ ci amal ay njàngat ci ay tomb. Mbokk yi, tey ñu ngi waxtaane ci doomu aadama ci wàllu mission ci kaw suuf ak xam-xam ni mu koy jariñe, nga xam ne nekk élément indispensable, lu mënta ñàkk la ci moom. Mbokk yi, ngir dugg rapidement ci njàngat bi, doomu aadama day mel ne Yàlla da koo bind. Bi mu ko bindee itam, daal di def ci moom ñaar yu am solo, muy ñaari néeg. Benn néeg bi di néegu bopp, ka fa dëkke tudd xel. Beneen néeg bi itam di néegu dënn, ka fa dëkkee tudd xam-xam. Mu mel ne nag ku tudd néeg, bëccëg ak guddi di am. Buñ demee ba guddi, néeg bi dina soxla lu koy leeral, ndax jant nekkatu fa. La koy leeral nag faawu làmp lay doon, lampe électrique, wala mu doon torche, wala mu doon sax lu mel ne sondeel ak yooyu. Boo defee nag kon loola jar naa leeral ci ñaari néeg yi. Bu dee néegu bopp, ki fa nekkee muy xel, bu demee ba lëndëm, torche bi koy niital moom xel, xam-xam lay mën a doon. Waaye bu dee dënn itam, ki fa nekk muy xol, kooku itam ki koy niital bu lëndëmee faawu ngëm lay doon, imaan. Moo tax Yàlla ne: afa man sharaxa llahu sadrahu lil islaam fa huwa ala nuurin min rabbih, fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min dikrillah, ulaika fi dalalin mubin. Boo jàngatee ñaari leer yooyu, mérite bi ci xam-xam lay dellu, ndax fi mu ne nii bu dee xol, ki koy leeral mooy ngëm, te ngëm itam faaw da ngay niitoo ci leeru lislaam, te lislaam itam bala ci kenn xam dara day jàng, ndaxte afaman sharaha llahu sadrahu lil islaam, leeruk islaam googu dañ koy jàng. Kon da ngay gis ne kon énergie bay alimenter lampe boobu, énergie wu xam-xam lay doon. Mu mel ne itam bopp, ka nekk ci biir néegam muy xel, ka koy leeral itam xam-xam lay doon. Kon da ngay daal di gis ne xam-xam munta ñàkk, ndax day mel ne kuy taxaw taxawaayu vigile wala gardien. Ku ne xam ne njariñul vigile ci wàllu boutique wala magasin ak gardien, ndax day sàmm, di saytu, di wattu, ndax day am koo xam ne moom SDF la ñu koy tuddee seytaane. Seytaane nag li ñu waxoon ne day circuler ci yaramu doomu aadama comme ni deret di circuler, ndax moom SDF la. Xam ngeen ne xel moom ci bopp la dëkke, am na néeg, xol itam ci dënn la dëkke, am na néeg, mais seytaane dafa ñëw nekk SDF di nag exploiter négligence su xel wala négligence su xol ba mën a yàq doomu aadama. Noonu rek lay def. Bu xol négligé, mu ñëw fekk ko ci néegub dënn, yàqal ko. Bu xel négligé, mu ñëw daal di koy fekk ci néegu bopp, yàqal ko. Comme ni nga xam ne sàcc bi day ñëw di yeeru waa kër gi rek, bu kenn nelawee wala nga nekk ca waañ ba wala nga nekk ca bërëb bu làqatu rek, xaw a am tuuti perdre wala xaw a perte contrôle tuuti wala xaw a am perte de contrôle, mu daal di def liggéeyam bu ñaaw boobu. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Kon nag bu dee kër ga am na vigile wala gardien wala ay caméra de surveillance, dañuy daal di signaler kooku nar a def ak jubadi. Kon vigile bi wala gardien bi wala caméra de surveillance bi nga xam ne mooy yàqal liggéeyu seytaane ci yaramu doomu aadama, xam-xam lay doon. Moo tax nag Yàlla ci nim bindee doomu aadama, mel na ne sax jox na ko ay man-man, ay capacité, ay prédisposition yu koy may xam-xam yomb ci moom. Boo xoolee Yàlla ne: walaqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila.
Mu mel ne doomu aadama nag, Yàlla da koo bind. Bi mu ko bindee, daal dina ko léegi nag géej gaa ngoog, jéeri jaa ngoog, mën nga koo utiliser nag ci ay secteurs yu wuute wuute. Daal di cay tudd nag secteur transport, nga xam ne indi na transport terrestre, oto yeeg, train yeeg, vélo yeeg, moto yeeg, jakarta yeeg, yëpp ci transport terrestre lay jëm. Daal ne ko nag transport maritime itam am na, mën ngay fexe ba sa dem ak dikk, say déplacement nga di ko def ci géej gi. Mu daal di indi gaal yi ak bateau yeeg yu mel noonu. Daal di indi itam transport aérien, avion yeeg hélicoptère bi, doomu aadama yi daal di dem ci kaw jaww ji. In istataatum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard fanfudu la tanfuduun illa bi sultaan. Yaa ma'shar al jinn wal ins in istataatum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard fanfudu la tanfuduuna illa bi sultaan. Mu mel ne sultaan boobu nga xam ne Yàlla moo ciy ànd, Yàlla moo ciy dugal puissance am, nit ki mën a indi ay moyens de transport pour di dem ak dem, di dem ak dikk ci géej gi wala jéeri ji wala kaw asamaan. Kon mu mel ne itam mën naa utiliser itam ci li ci géej gi ak jéeri ji ci wàllu industrie, nga xam ne usines yeeg la muy fabriquer, ak sax ci wàllu technologie ak ci wàllu développement bu jëm ci wàllu agriculture wala élevage wala pêche, ndax bay ak sàmm ci suuf lañ koy defee, jéeri ji, waaye napp itam ci géej gi lañ koy defee. Ak itam exploitation minière, muy mine bi nga xam ne moom lay génne di ko jariñoo. Loolu yëpp xam-xam moo koy maye. Kon mu mel ne sax ñett yi moo wër doomu aadama: boppam, boroomam, moroomam. Kon war naa liggéey ba mën a jariñ boppam, waaye itam jaamu Yàlla ba mën a juboo ak boroomam, waaye itam war naa fexe bay jariñanteeki moroomam. Te yooyu yëpp bu xam-xam amul, mission boobu du mën a sotti, du mën a accomplir. Mu mel ne kon xam-xam kon mënut a ñàkk ci doomu aadama. Mu mel ne nag Yàlla daa bind, daal di def ay jagle. Yàlla bi mu bindee def ay jagle, mën nañ koo tudd rek ci ñetti jagle, ñetti jagle yoo xam ne effort nag amu ci, ndax Yàlla daa am ñum amal, am ñum amalul. Doomu aadama bokk ca ñam amal. Ñam amal am ñu am xel, am ñu amul xel. Doomu aadama bokk ca ñaam xel. Moo tax ñu naan al insaan huwa al kainu daaxikul baaki, wala al insaan huwa al kainu al amudi daaxikul baaki, mooy être vertical bi nga xam ne léeg-léeg mu am sentiment de tristesse, daal di koy manifester ci ay jooy, léeg-léeg mu am sentiment de joie, manifester ko ci ay ree. Te loolu itam faaw faculté wu raison am, muy ku amul xel doo mën a kontaan bay ree, doo mën a mer itam bay jooy. Kon itam ci biir tànn yooyu, ñi am ak ñi amul, mu jël doomu aadama boole ko ci ñi am, ñi am xel ak ñi amul xel, mu jël doomu aadama boole ko ci ñi nga xam ne ñoo am xel. Mu mel ne xel boobu nag faaw ñu koy nàmm ci wàllu xam-xam. Kon foofu itam xam-xam munta ñàkk. Boo defee nag mu mel ne principe d'égalité day am, muy bañ nekkee doomu aadama rek, xëy na mën nañoo yem ci sens boobu, ndax am nga benn may, benn jagle boo xam ne liggéeyoo ko, mais faaw itam nga am benn ngëneel nag boo xam ne yaa koy liggéey. Yàlla ne woon wa ma qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Li tax nag nga am benn supériorité ci wàllu hiérarchie sociale bi, xam-xam moo la koy may. Kon faaw nga liggéey ba am xam-xam, ndax kat ñaar yi moo am: xam-xam ak jub. Te jub nag boo xoolee mooy objectif général bu doomu aadama, waaye boo xoolee ya mooy objectif sax principal, mooy jub ci doomu aadama ci kaw suuf. Waaye xam-xam nag objectif intermédiaire la, muy da ngay jàng xam-xam ngir mu may la jub rek, waaye kenn jàngul xam-xam pour am xam-xam rek yem ci ñu naan moo am xam-xam ak moo mën a wax ak yu mel noonu. Déedéet, xam-xam bu àndut ak jub day mel ne paaka bu dul dagg, wala marto bu dul daaj, wala kuddi ci waar boo xam ne du wëlbati, du yàq, du togg, du def dara. Su boobaa itam wax dëgg Yàlla du am njariñ. Mooy lañ naan Waaraate fexe ba ku la gis waaroo ko gën, ak liñ naan na boroom xam-xam moytoo yore jikkoy sondeel. Jikkoy sondeel mooy mi ngi leeral nit ñi, en même temps muy lakk boppam. Leeral nit ñi ba noppi di lakk boppam, loolu mooy jikkoy sondeel. Mooy yaa ngi waaraate, waaye li ngay waaraate jéemoo ci dund dara, jéemoo cee def dara. Loola itam bu mënoon a ñàkk itam dana gën lool. Kon jub googu mooy thème centralu Alquran, mooy objectif principalu doomu aadama. Mais xam-xam nag objectif intermédiaire la. Xam-xam daal, bu fekkoon jub mooy thème principal bi, xam-xam point la ci biir thème principal bi. Loolu nañ ko gën bàyyi xel, ndax li lay war ne Alquran thème am mooy jub. Booy jàng Fatiha, boo ne bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina ngay wax, ihdina sirata al mustaqim. Boo ñëwee ci Baqara, boo ne alif lam mim, dhalika alkitaabu la rayb fiihi hudan, nga daal di gis ne kon jub, Alxuraan buy digle, buy tere, buy nettali xissoy yonente yi, loolu yëpp day lim ciy jublu rek mooy doomu aadama jàng ci ak njub. Kon loola itam lu am njariñ la. Waaye nag ginnaaw jub moom faaw xam-xamay am mu mën a sotti. Kon xam-xam itam munta ñàkk, ndax dañ ne woon maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajib. La la war lay tax nga mën koo sottal, loola day war. Lay tax nga mën a def la la war, loola lu war la. La itam lu jar a bàyyi xel la. Moo tax boo xoolee ci njàngalem Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, ma nga naan: yaa ayyuha subyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu. Yéen ndaw ñi, seen yitte na doon ak jub, na doon ak jub. Waaye nag na ngeen ci boole jumtukaay bi nga xam ne li fekk amul jub du am, muy xam-xam. Aha, nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxin bu yéeme la wax foofu, mooy jub la njëkk a tudd, sokkeeteeg xam-xam. Kon day wane ne xam-xam daal jumtukaay la boo xam ne bala muy am njariñ rek mu may la ak jub, waaye bu la munta may ak jub itam daanaka doo am benn njariñ. Moo tax mu ne yaa ayyuha subyaanu laa tastaxilu anil huda. Anil huda la njëkk a wax, sokkee teg wa bil ulumi staxilu. Kon objectif principal bi xam-xam la, wala objectif principal bi jub la. Loolu laa bëgg a wax. Objectif principal doomu aadama jub la, mais xam-xam nag mooy moyen bi nga xam ne moo lay may nga jub. Kon xam-xam day mel ne sax du fin, waaye moyen la. Loolu nañ ko gën a bàyyi xel. Moyen nag dañ koy utiliser pour atteindre benn fin. Loolu itam lu am solo la ci wàllu kuy jàngat njariñul njub, waaye ak rôle bi xam-xam di jouer ci wàllug njub. Mag ñëpp itam daal di ci indi seeni njàngat. Xam nga ku mel ne Cheikh Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu wax na ko, nee woon na: alaa yaa bani hada zamani daawtukum li ixyaai diinin bil ulumi ajibu, nasaxtukumu lillahi la gayru matlabi, fa awni ilahi alaalamina xasibu. Ne yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal jamono, maa ngi leen di woo, waaw, ci ngeen dundal diine, te dundal diine itam munta ñàkk ngeen jëfandikoo ci jumtukaayu xam-xam. Kon balaa kenn mën a dundal diine day jàng ba xam. Kon Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu mu ne maa ngi leen di woo, di lancer appel ci ne na ngeen dundal diine te teg ko ci xam-xam. Daal ne na ngeen ma wuy si nag ki sama woote gi. Daal ne dama leen di laabire te Yàlla tax, bu ngeen ko jëfee jariñu, bu ngeen ko jëfeewul itam loola duma wàññi dara, ndax Yàlla laa àndal démb, moom laa àndal tey, te moom laa àndal suba, te ndimbal liy bàyyikoo ci moom jëm ci man doy na ma. Dem sax ba ne ala kulli matbuin dilalatu taabiin, ala kulli matbuin dilalatu taabiin lima huwa ajda laa li jalbi ataayi. Sëriñ bu ne war ngaa fexe ba tegtal say taalibe yoon wi nga xam ne moo koy jariñ, waaye nag waroo di ko jariñoo. Sëriñ day tegtal taalibe yoon wi koy jariñ, waaye wërta nelawloo taalibe bi ngir di ko mën a jariñoo. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Daan ne wa taalimuhum fardun walaw bi ijaaratin wa illa alayka al ithmu yawma liqaayi. Nee na yow sëriñ bi war ngaa takku samp sa daara di jàngal say taalibe, Daane boo amul jot ga wala amoo man-man ba sax, war ngaa wut koy fay, samp ko ci daara muy jàngal taalibe yi, nga am loo ko warlul ci salaire, weer bu jot nga jox ko ko. Loola itam importance su xam-xam la. Moo tax Yàlla ne itam: wa ma yastawi al ama wal basir wala zulumaat wala nuur wala dillu wala alxaruur. Nee na kii yor bëtam di xool munta yem ak ki nga xam ne dafa gumba. Mbokk yi nag, gumba zaahir ak gumba ak baatin du benn. Ñun kii bëtam ne patus gisul, kooku du gumba, waaye silmaxa la, ay bëtam a muuru rek. Waaye ki gumba dëgg mooy ki nga xam ne nanguwul alquran, nanguwul ak njub, nanguwul ku ko waar. Fu ñuy waaraatee sax day daw. Bu toogee sax ba boroom xam-xam ñëw, day daal di welleeku ndànk dem. Bu doon yor commande am di zappé, di jàpp ci ay chaîne, bu gisee buy waaraate sax da koy teggi dem ca baneen. Kooka bu ko yëgee bu ko yëgul, donte da yor na ay bëtam di xool, gumba la. Waaye ki nga xam ne bëtam dafa muuru te nangu na Yàlla, nangu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nangu alquran, donte bëtam muuru na, waaye kon ca Yàlla njàccaar la. Kon ki jub, donte ay bëtam muuru na, njàccaar na ca Yàlla. Waaw, donte nag ay bëtam muuru na, nit ñi nga xam ne xamuñu naan kii kat ku gumba la, waaye kooku njàccaar la ca Yàlla. Ki jubul nag, donte ay bëtam a ngi xippi di gis, nit ñi xamul di ko tuddee njàccaar, donte waaye jubut, kooka bu dee njàccaar ci nit ñi xamul, gumba la ca Yàlla. Moo tax Yàlla ne: fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Kon xam-xam lu ama am solo la. Moo tax Yàlla ne ki gumba mooy ki amul xam-xam, kiy xoole mooy ki am xam-xam tey jëfee. Daane itam ker ak naaj du yem. Daan ne ki jàng ba xam mooy ki nekk ci ker, day noppalu. Ki jàngul mooy ki nekk ci aw naaj, day ànd ak coono lool lool. Waaw, kon loola itam njariñi xam-xam day daal di feeñaat foofu. Kon ñu gën koo bàyyi xel. Waaye en résumé, li koy tënk mooy ñu bàyyi xel ne ak yeewute ak yàgg a déglu mënta weccim njàng. Am na ñoo xam ne dañ naan: man day jànguma waaye ku yeewu laa, jànguma waaye yàgg naa déglu, ndax ñiy jàng sax mënuñ maa waar. Loolu itam gënut, ndaxte dañ ne: kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takunil xaamisa fa tahlika. Ñi gën a kawe ci société bi, buñ koy hiérarchiser, ñi gën a kawe ba ñi ci gën a suufe, dañuy wax ne ki ci jiitu mooy ki jàng ba xam, mooy première position. Ki jël deuxième position bi mooy kiy jàngi. Ki jël troisième bi mooy kiy déglu boroom xam-xam yi. Ki jël quatrième bi mooy ki bëgg boroom xam-xam yi. Cinquième bi nga xam ne wóorut mooy ki nga xam ne amul xam-xam, jàngiwul, du déglu boroom xam-xam yi, bëggu leen, kooka day alku. Kon daal yeewu naa wala damay déglu wala kenn mënu maa waar, du ma jàngi, loolu itam ay wax la. Am xel munta remplacer am njàng lu mu ñaw ñaw nag, ndax lan? Al ilmu huwa al imaam, xam-xam moom mooy guider lépp. Loolu nañ ko gën a bàyyi xel. May jeexal ci werante bu amoon ci diggante xel ak xam-xam, te benn waykat waxoon ko ne: ilmul alimi wa aqlul aaqili ixtalafa. Xaaral ma commencé waat ko. Shaacir bi dane: ilmul alimi wa aqlul aaqili ixtalafa, fal ilmu qaala ana axraztu gaayatahu, wal aqlu qaala ana arrahmanu bi curifa. Fa afsaxa al ilmu ifsaaxan wa qaala lahu bi ayina allahu fi furqaanihi ittasafa. Fa baana lil aqli anna al ilma sayyiduhu, fa qabbala al aqlu ra'sa al ilmi wansarafa. Xam-xam ak xel dañ doon werante. Xam-xam ne xel day duma sa moroom. Xel na ko: moo loo ma yóbbul? Xam-xam ne ko: waa lu tax yow itam nga may diir mbagg? Xel ne ko: man maay melokaan bi nga xam ne, maay jumtukaay bi nga xam ne ku ma amul doo mën a xam Yàlla. Ci la doomu aadama yi sukkandiku mën a xam Yàlla, ndaxte fattaqullaha yaa ulil albaab ak itam yu mel noonu day am ci biir alquran. Waaw, léegi xam-xam ne ko: waaw, yow jàmbaar nga, ndax yaay jumtukaay bi ñuy sukkandiku mën a xam Yàlla, waaye man nag maay jumtukaay wala maay melokaan bi Yàlla tànn jagleel ko boppam. Yàlla doo gis mu ko mu naan inna Allaha aaqil wala inna Allaha labib, waaye inna Allaha alim Innahu alimun bi daati sudur. Kon Yàlla waxul ne man ku yeewu laa, waaye ku xam laa laay wax. Kon nag yow xel munoo maa gën, ndax yow xel baax nga lool, jàmbaar nga lool, waaye yaa ngi yem ci nekk jumtukaay bi ñuy sukkandiku ba mën a xam Yàlla. Waaw, fattaqullaa yaa ulil albaab ak yu mel noonu rek la ñuy wax, waaye innahu alimun. Waaw, kon xel foofu la ko xam-xam yayee, ndax yow dane ko yow xel weesuwoo lu dul nekk jumtukaay bi ñu sukkandiku ba mën a xam Yàlla, waaye man nag maay melokaan wi Yàlla tànn jagleel ko boppam. Keroog dañuy wax ne bi xel déggee loolu daa daal di sukk raam jox xam-xam ñaari loxo ne ko dëgg-dëgg damaa xamul woon, waaye yaa ma gën. Kon mbokk yi, loola dañ ciy wane ne balaa kenn di jàng wala balaa kenn di jaamu na jàng, balaa kenn di jëfe na jàng. Ku bëgg a jubóog boroom bi ci jaamu jàngal, ku bëgg a maneeg moroom yi, ku bëgg a maneeg moroomam ciy jëflante na jàng, ku bëgg a jariñ boppam itam jariñ société bi na jàng. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ba beneen yoon incha allahu rabbi. Ñu ngi jéggulu ci ñaq beeg yu mel noonu. Xam naa buñ demee ba am ay salle d'enregistrement, studio yu mel noonu, xam naa améliorer conditions yi gën a xaw a évoluer, moyens yi gën a yomb, xam naa dinañ dem ba weesu loolu. Waaye xam naa njëlbeen moo mel noonu, njëlbeen gu ne faaw mu metti. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw bu baax abonné ci seen chaîne YouTube ak di ñu jàppale, di seetaan, di aimer, di commenter. Loolu moo ñuy dundal. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko saaku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.